ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyuwaat saa su ne fi ñu leen tàmm di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité te bokk ci réew mi rek dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre. Dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne, comme ni ñu ko tàmm di ko waxee rek. Événement dañ koy topp avant, pendant et après. Ku ne xam na ni démb ci samedi bi yemoo le 1er février, Elimane Lo Ñaambur production moo ñu fa woon, mu doxoon ci diggante Brise de Mer numéro 2 di bàyyi ko Thiaroye ak ki nga xam te mooy Petit Lo nekk foofee ca Parcelles Assainies. Ñu gis combat bi nag li ci xew début à la fin. Tey ñu xëy seeti ki nga xam te mooy Brise de Mer numéro 2, ginnaaw bi mu jógee ci combat am ak Petit Lo, naka la ko préparé, naka la bëri ak Petit Lo, naka la gis li xew ci làmb ji yëpp. Dañ koy nuyu jox ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan. Mais balaa ñuy dem, di nuyu baax a baax ñi nga xam te ne fekk nañ leen ci kër gi ak ci salle bi, ku ci mel ni Pape ak Badou Fall numéro 2 ak gars yi nga xam ñu ngi fi toog ñëpp. Vraiment ku gis Brise de Mer 2 gis Pape ci wetam, gis tamit Badou Fall ci wetam, muy ànd bu nga xam te ne bi macha allah ànd bu dëgg la, ànd bu sincère la. Di ñaan Yàlla suñu borom gën leen taxawu bañ gën a juboo, gën a continuer ci kaw ci kanam ci lu baax. Brise, maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar.
Waaw Thier, maa lay fay. Waxaat rek ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur bu baax, aussi sant waa Thiaré tamit gis naa leen taxawee si làmba ji, sant sama am di jàmm yi ama seen fay tamit ba nekk si làmba ji ba tey ñoo ngi ci. Xam nga lépp lu ma nekk rek maanaam maa ngi ñoom ñoo ci nekkandoo, muy wàllu entraînement, wàllu contact, wàllu wépp. Mais si gërëm bu baax a baax aussi tamit dama sa waa Thiaré bu wér a wér a wér. Xam nga làmba ji bëgg noonu tamit mu gën a neex ni mu demee démba, mais tamit xam nga ku dul may sa bopp tamit loolu Yàlla may da ngay jël quoi. Te tamit ñun xam nañ ne tamit bi ñu ñëwee toog man si biir làmba ji defoon naa sit amul, mais après ma toogee xam na ne kii def na karapi moo tax affaire bi tamit na ma méttee woon sax. Waaw, mën naa ne sama teetuma fi mu toll nii. Waaw, ndax làmba ñaari jëla mën na ci am quoi.
Balaa may ñëw ci carte APEC ak site bi yëpp, da nga jël kii Petit Lo di ko préparé ba làmb ji des ay 3 jours 4 jours, su ma juumalee nga am blessure. Moment boobu naka nga ko doon dundee?
Waaw, moment boobu tamit du ma taay di ko wax. Waaw, dund naa ko dund moo xam ne nii lu métti la woon si man, lu métti la woon si man. Mais tamit tey li may waxaat rek, Baye Mandione si ñoom dama ko si gërëm bu baax. Waaw, Badou Fall tamit dama ko si gërëm bu baax. Ahmed Dem aussi ba ma ko maanaam ñooñu hôpital bu mu xam bu baax bu ne yóbbu na fa, maanaam ma fere si xees weextal. Wallaahi li ma fere sama feer boobu amaana fa gars yi fay ñu ma ko. Mais tamit ma si ànd ak ñoom tamit, ñoom ñu nekk ay gor, xam nga muy guddi muy bëccëg fu ngeen fëgg tamit ñëw ànd ak man si hôpital yi ba tey Yàlla may ma jàmm. Kon man maanaam man su ma leen gërëmul rek man naa du ma gor daal, ndax ay jàmbaar si man wax dëgg Yàlla. Lépp du nekk Lépp man loo ma nekk rek ñoom dañuy ñëw jàppal ma si. Waaw, may ñaanal tamit xam nga ñoom ay combat yu baax ba ma leen a fay man.
Ok.
Waaw, ndax gis naan may taxaw bu baax.
Mais ñëpp dañu jàppoon ne ci moment boobu est-ce que Brise de Mer dafa est-ce que pare woon na ba tax ñu ne blessure ak yooyu noonu? Noo ko doon déggee moment boobu?
Waaw, wallaahi tamit mu nekkoon tamit lu ma naqari ndax sama début carrière loolu moom ngay door dal.
Ok.
Amaana ñoom ñi sax ñoo baax, ñoo tax làmb ji amul. Ay Baye Mandione Senior, ay Badou Fall, ñoom ñoo ne ma comme que da ngaa wéradi combat bi bu ko bëree, Yàlla xam na ko.
Bu ko bëree renvoyé ko.
Mais man sama ngor may woon sax may renvoyer combat bi. Mais tamit dégg naa seen wax ba tey xam nga ma dem faj ba wér ba li am démb am.
Ok.
Xam nga ñu tamit ñu koy sant Yàlla daal, ñu koy sant Yàlla bu baax, lépp ñoom la waaw.
Bi nga ñëwaatee ba commencé entraînement waat ba promoteur bi jàpp date, liggéey bi dafa gën a intense wala da nga doon def maintien ndànk-ndànk par rapport ak ci ndax ci li nga jóge woon?
Et man maanaam bi ma ñëwee Tawfekh damaa liggéey nice, liggéey ndax liggéey doole dëgg.
Ok.
Ndax démb tamit boo ma xoolee xam ne biir demee mi xam nga tooguloon du nelaw.
Waaw, macha Allah, dem moom waaw.
Xam nga mu nekk làmb yoo xam ne ni Yàlla xam na ni xëñ na tey ni mu demoon rek.
Ok.
Waaw, mais Petit Lo li ma wax laay wax rek, ku dul moom maa ko dàq bëre, maa ko dàq bëre aller ak retour.
Ku dul moom yaa ko dàq. Ok.
C'est que nag bés xam nga saa da ngay ñëw xam nga bu doonul sa bés day xaw a métti, mais tamit sant Yàlla quoi.
Day metti.
Yeah.
Préparé ku mel ni Petit Lo métti woon na wala?
Wallaahi méttiwul.
Ci côté moyen, ci côté financier, ci côté mental.
Waaw, maanaam tey xam nga tey bu nee moyen rek, bu nee moyen rek moom amaana moom fi mu féete moo tax ñuy wax.
Ok, waaw, le roi.
Mais wallaahi man gëm naa ne Petit Lo ëpp moom jàppale. Waaw, ndax tey caare dañ maa jàppale.
Ndeysaan.
Waaw, waru jàppale ëppale ma fi dara. Waaw, xëy na nag ñi xamuñu quoi, mais caare dañ maa taxaw si combat bi. Petit Lo amul dara maanaam lu ma prêté làmba ja.
Mu ëppale ci làmb.
Waaw, comme kon ay batterie yooyu dañ ko bàyyi ginnaaw quoi. Waaw, mais bu fekkee jàppale rek wax dëgg am naa ko quoi. Ndax samay xarit jàppale ma, samay am na jàmm, samay rak xool boo xoolee booy sa combat bi maanaam dañuy dem géej yéeg seen xaalis yi ma jox, kon manqué ma dara daal.
Manqué woo dara.
Man sant Yàlla bu baax.
Bu ñu ñëwee ci combat bi ni nga bëreek moom, est-ce que mën nga si ñëwaat benn par benn?
Waaw, nee bëri moom. Waaw, man tey amaana sax am na ay magi mbër yoo xam ne nii tey nekkoon na sama ginnaaw, am na sax lu ma conseillé ba tax, mais man décision ma jëloon mooy dama bëggoon a ñëw dalante ak moom, xeex ak moom, bëre ak moom.
Waaw.
Waaw, maanaam boo gisee tax affaire bi xaw maa métti démb, yaakaar naa bëréewu ma xeexu ma, loolu damaa naqari trop.
Taxaw mu bëreek moom. Bëre woo xeexoo.
Waaw.
Te ku xam Brise xam ne ndaanaan la bërekat la.
Benn action moo fa am mu bi mu dawee dama plaqué ma simi ko mu def ko rappi.
Ok.
Waaw, action boobu laa xam ne dafa, mais man li nekk sama bëre Yàlla xam ne démb amul dara lu ma def. Loolu tamit nekk na tamit lu ma métti, li ma entraîné ak li ma contact sumay gars yi ak li ma liggéey, man daal démb feeñul dara.
Loolu metti. Waaw. Comprendre daal.
Waaw, feeñul mais Petit Lo moom gaa mbër la, du ma ko xeeb, du ma ko minimiser si dara, mais wax dëgg xam nga yaakaaroon naa ne am na doole joppe loolu quoi, ndax démb bi ñu darantee man daal xam naa ne kii daal mais man la sama bëre feeñul.
Sous-estimé. Ëpp la doole. Ok.
Waaw, mais du wax dëgg du doole quoi.
Mais ci action bu njëkk bi ñuy naatable am na 4 appuis, amul 4 appuis, yow da nga jàpp ne foofu dafa am 4 appuis wala?
Waaw, mais damaa xam ne trois arbitres nekk si làmba ji te ñoom mënuñoo gis kat appuis Petit Lo def.
Waaw.
Amaana sax gisaan nga ñoom kay noo def lu leen neex, mais VAR lu muy jëriñ si làmba ji loolu tamit foo ñu wax ka.
Lu muy jëriñ. Mais est-ce que action bu gaaw boobu, est-ce que 4 appuis am na fa?
Mais xanaa gisoo sit bi, mais après ñun bi ñu toogee gis nañ affaire yi am na kat appuis, en même temps dafa toog si tànkam.
Ok. Dafa toog ci ay tànkam.
Waaw, te gars yi neen fees, boo toogee sa fees jëla la.
Waaw, jël la waaw.
Voilà, kon kay gars yi nan def règlement wax rek moo gën quoi.
Kon yow dafa mel ni loolu bi action bu amee ci la sa moral commencé dama ci combat bi.
Non, sama moral sax ndax maanaam tey waaw maanaam xam nga ñoom tey dañ ne
Ci nga commencé bàyyi. Waaw.
kat ab jël la, boo toogee sa fees tamit jël la.
Waaw.
Waaw, kon tamit loolu tamit ñun tamit dañ si bàyyi xel bu baax di si basé wu. Waaw, mais tamit Petit Lo nekkul mbër moo xam ne nii maa ngi ko dégg nag gaa ñi benn ndam, maa ngi ko dégg muy wax ay wax yoo xam ne nii amaana maanaam mbër mi dafay ñëw rek.
Waaw. Ok.
Waaw, li nekk si man bu ñëwoon barke Mohamed kuru Petit Lo maa xaman, mais tamit làmb la quoi.
Waaw. Loo jàpp ne li tax li war a ñëw ci yow ñëwul, lan la mystique da cay feeñ wala?
Non, xëy na tamit xaw na maa dégg ay conseil tuuti rek.
Ok, da ngaa déglu ay conseils.
Waaw, mais xam nga tamit ñii conseil yëpp dañ maa yéene.
Waaw, li nga yéene.
Waaw, dañ maa yéene quoi. Wax dëgg Yàlla samay grand lan xam nga sama grand yu baax conseil ma conseil boo xam ne nii, mais nag noonu la làmb moom saa waay saa da ngay ñëw mu demee nii, saa nga ñëw mu demee naa, mais daal li ma yoon may.
Ok. Waaw.
Waaw, maanaam dinaa ko def quoi, dinaa ko def.
Di nga ko def. Muy lan, dugal recours.
Waaw, ndax man xam naa ne
Waaw.
Caaroy si làmba ji laay xam ndax ñun waa Caaroy ndax si làmba ji leen bokk wala bokk si làmba ji.
Ah, ndax am ngeen cee ci làmb am déet?
Waaw, ndax xamal tax Caaroy dafa yàgg am bis yu mel nii mu koy ñàkk quoi, te du yoon.
Waaw.
Gis nañ fi Modou Lo Baye Mandione, gis nañ fi Ahmed Dem Jackson, xam nga ay Pokola ak Kële Sora Papa Ka numéro 2, xam nga ay Baye Mandione si ñoom, maanaam gis nañ fi ñu ne yëpp maanaam ñu koy ñàkk si ay erreur yoo xam ne nii maanaam du yoon quoi.
Ok. Waaw. Du yoon ngeen di ko perte.
Waaw, kon nag jot na ñun waa Caaroy ñu xam suñu gëdd si làmba ji, ndax Caaroy yi maanaam presque combat ba tey nga ñàkk si ay détails ñàkk fayda, maanaam loolu du yoon.
Ok. Du yoon.
Waaw, te ñëpp xam na ne Petit Lo def na ko rappi.
Maanaam man làmba ji laay xam ne ndax ñun waa Caaroy maanaam si daal làmba ji bokk wala déet.
Waaw. Ci ngeen bokk wala bokk ci biir làmb.
Waaw, si biir laay xam ne.
Mais tey ndax tamit bis bi xawul diis tuuti ci Brise de Mer par rapport ak ci li nga jóge ak par rapport ak Thiaroye yëpp ëmb la indi la.
Non, bis bi diisul de, man bés diis man.
Du diis yow.
Waaw, bés bi diis man, xañ na démb maanaam mooy li ma wax rek.
Waaw.
Sant Yàlla daal, sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Waaw, kenn man la wax lépp, sant Yàlla, nan préparé waat dañu nekk suñu kanam moo mu dàq fuuf. Waaw.
Ñu gis démb Thiaroye Reug Reug Baye Mandione Issa, non Reug Reug Baye Mandione numéro 2 Issa Pouye ñoom Ousmane Diop ñëpp tey dara la indi su combat la ba nga xam ne war nga ko ñàkk.
Waaw ko waaw tamit xam nga làmb moom ñoom danoo baax rek, ndax man tamit noonu laa mel si ñoom, ñoom ku si am bés damay taxaw.
Waaw.
Mais maanaam tey nekk na bés boo xam ne nii waaw dëgg la, ñun démb ni ko ñàkk neexuñu. Waaw, mais tamit fi mu ne nii man bàyyi ma xel sax maa ñàkk, damaa jàpp ne maa am ndam.
Da nga jàpp ni yaa am ndam ba keroog seen dee di atte.
Waaw, fi mu toll nii jàpp naa ne maa am ndam. Waaw, ndax làmb tamit ñaari jël mënu ci am quoi.
Waaw.
Waaw, te ñëpp gis nañ la fi xew.
Ok.
Xam nga boo duggee si média bi tamit xam nga am na journaliste yoo xam ne carrément dañ ne Petit Lo def na karapi.
Oh.
Waaw, dafa toog ba pare def karapi tamit, xam nga loolu tamit gars yi dañ see war a wax.
Ok. Dañ cee war a wax.
Waaw, mais tamit nekk làmb yoo xam ne nii bëgg ma koon nii, ndax Petit Lo maanaam li ma koon wax rek lay firnde ba tey, maa ko daax bëri aller retour.
Ok. Yaa ko dàq bëri.
Waaw, xëy na démb làmb ñi mu demee rek yaa.
Tey nga perte combat mel ni comme pour ëllëgu Brise de Mer ak défaite bi nga jógee kon nu muy demee.
Waaw, maanaam loolu dara, damay toogaat rek xool sama ginnaaw bu baax, gën a yokk li ma daan def, ànd ak sumay gars yi.
Waaw.
Waaw, neexul nag wax dëgg Yàlla, ndax tamit bëggu naa làmba yi gën a neex si ñun ni mu demee démb.
Comme ni mu demee démb.
Waaw, mais nag sant Yàlla quoi.
Sant Yàlla.
Waaw, ndax Yàlla dañ daan may ay ndam.
Waaw.
Waaw, may daan ñoo xam ne tamit ay doomu jàmbur lan. Waaw, te man gënuma leen quoi.
Gënoo leen.
Waaw, xam nga Yàlla daa mu sutura même ay ndam si ñoom. Kon tey maanaam bu luy amee tamit dañ koy sant Yàlla, mais ba tey ñun jàpp nañ ne ñoo am ndam quoi.
Waaw. Yéen a am ndam.
Waaw.
Reug Reug ba mu la indee démb bi ngay bëgg a dugg ci géew bi lu mujjee wax ak yow?
Waaw, maanaam comme li gars yi wax ak man rek, comme li gars yi wax man rek.
Waaw. Conseil bi lan la? Dalal teer wala dama doxal ci kawam wala?
Waaw, dala tey xamal li maanaam li fi indi rek, loolu la ma gars yi wax, ñoom Ousmane Diop, ñoom Ahmed Dem, xam nga ñoom Issa Pouye, ñoom ñëpp loolu ma wax.
Waaw.
Ba sama gars yi toog ay Baye Mandione Senior, ay Ablaye, ñoom ñëpp loolu ma wax. Mais tamit waaw, sant Yàlla daal, Thier, sant Yàlla bu wér.
Sant Yàlla.
Waaw, lii du dara.
Petit Lo jël naa ko sànq mais nee na mi ngi lay encouragé ba pare di rafetlu maanaam sa communication bi nga toogee ci plateau bi ndax wax nga waxu nit mais tey ñi la indi mooy Reug Reug ak Coly Faye dañuy wax wax yu nga xam tamit amaana tey waruñu ko séntu si ñoom loolu loo ci wax?
Non, moom bu mu bàyyi ñu xel, maa ngi moom ñoon bëri quoi.
Yaa ngi ñoon doon bëri.
Waaw, kon amaana tey man dégg naa si ñoom si ñoo xam ne nii maanaam wax nañ ay wax yoo xam ne man sax bàyyi ma xel, mais amaana ay waxe tegg na wala kon man su ma neexoon taxaw débat si, mais garaawul quoi, loolu maa ngi moom la.
Waaw.
Waaw, kon nan wax suñu ñaar quoi, mais pas ay qualifié am ay kële loolu non.
Anyway. Ñu gis Reug Reug bi Modou Lo duggee ci biir làmb ji sarax rek Reug Reug daw tamit wàcc daw baaxu dafa mel combat boobu dafa nekk seen xel yéen waa Thiaroye.
Waaw, mais combat bu neex la, combat Reug Reug, maanaam tey Modou Lo mënul bañ a Reug, man mën la bañ a Reug Reug, maanaam làmba ji amul mbër mu ko mën a bañ, ku ko bañ rek maanaam na nga ragal quoi pour man.
Mënu ko. Ok.
Waaw, mais tamit ñun ñu nekk làmb, maanaam Reug fi mu toll nii yow Thier li ma wax yaa ma gën a xam, ku ko bañ da nga ragal ñu nekk si kaw.
Dëgg la dëgg la waaw moom daa leer.
Wax dëgg, ndax tamit dafa prouvé quoi. Waaw, mais Modou Lo tamit moom mooy suwaa rek ku bëgg.
Ah mooy roi des arènes de.
Waaw, mooy roi tamit, loolu daf koy nangul, mais amaana tamit nekk un roi, mais Reug moom daa si moom, dafa ak si Modou Lo.
Waaw. Aha. Dafa egg si moom.
Waaw, kon Modou Lo moom na bàyyi daw bi tamay ko sens.
Te jël Reug Reug
Waaw, maanaam Reug moo nekk ni koo xam ne Thier neexul la bëre.
neexut a bëre.
Waaw, neexul la bëre de, champion la wax dëgg.
Ndaanaan la. Mais Brise combat bi wéet gi ci la wéetoo ci?
Non, déggoo Thier, man làmb du ma ci wéet fii si Thiaroye, du ma ci wéet ak nu mu mën a am, làmb du ma ci wéet, ndax dama am ay ñoo xam ne ni man mën naa ne fu ma jógee jóg, kon du ma wéet si làmb moom.
Doo ci wéet. Doo ci wéet. Boo jegee ñu jóg. Aha.
Waaw, ñoom nag may na ma saw bu baax.
Aha.
Man de maanaam boo gisee làmb yi naqare ma, du question li sax li am, mais li ma wàcc rek xame ak ñoom ñi may ànd ak man xam nañ ne man sama bëri ëpp na loolu.
Waaw. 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 Ëpp na loolu.
Waaw, maanaam feeñul quoi man.
Li la met daal mooy da nga ñëw ci làmb ji xeexoo bëre woo.
Waaw, parce que loolu man gëm naa ne sama xeex moom sama koy wàccee.
Da nga koy wàccee.
Waaw, mais xam nga rek boobu maanaam waaw, mais dara, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Conseil yi. Yàlla baax na.
Waaw.
Ëllëgu Brise de Mer ci biir làmb fan la jëm ak kan nga jàpp ni mooy sa adversaire potentiel pour prochain combat?
Waaw, mais man ba léegi nii maa ngi parcelle, ba léegi nii maa ngi parcelle.
Yaa ngi parcelle génne ko parcelle.
Waaw.
Ah.
Waaw, ndax man damaa daan Petit Lo quoi, moo tax.
Da nga ne ah non daanu ko Petit Lo ndax arbitre démb loxoom la yëkkati te da ngay bëgg a dugal recours xamagoo lu génn ci recours bi.
Waaw. Waaw, maanaam tey Thier ñun bu ñu demee CNG déggoo, maanaam bu ma joxul ndam man fii laay bàyyi làmb.
Waaw. Waaw. Déet waay bàyyi làmb.
Waaw.
Non bàyyi làmb teel na yow xale bu ndaw ko ci biir làmb.
Waaw, mais xale bu ndaw la, mais tamit dafa am loo xam ne tamit daa am topp suñu ginnaaw tamit di sonn. Mais tey kon ñun bu ñu xañee victoire bi, kon maanaam damay xam ne ñun seen amuñu fa benn cër.
Waaw.
Bu ñu xañee victoire bi, kon ndax Thiaroye bari na ay bis yoo xam ne nii da koy am mu demee nii ñu koy ñàkk.
Waaw. Waaw. Ñu koy ñàkk.
Kon man maanaam man tey su ma dalee damay xam ne Thiaroye amul Cër si làmba ji, amoo cër si CNG. Kon nag day jot ma rek Waaw, xam ne samay grand frère ñoo ma njëkk a jaar fii fu métti si ñoom.
Nga bàyyi làmb. Waaw.
Kon tey man mii seen rakk su ma ñëwee tamit def ma nii, damay xam ne tamit day métti daal.
Day metti.
Waaw.
Mais bàyyi làmb ci yow teel na, parce que tey ñi la jiitu ci biir làmb ba tey ñu ngi ci biir làmb te yàgg nañ dund lu mel noonu, mais terewul ñu ngi koy gérer.
Waaw, mais maanaam tey
Yow daal li la war mooy nekkaat sa entraînement rek, nekk ci toog xaar Yàlla kese.
waaw, dinañ si nekk, dinañ si nekk bu baax, dinañ ci nekk, mais cer maanaam daal na CNG def li mu war a def daal, ñu xam.
Loolu mooy affaire bi. Dañ def li ñu war a def.
Waaw, CNG bu dogalee, maanaam lu mu dogal rek ñu xam ne moom li la dogal, mais fekkee moom règlement yi mu teg ak li am si làmba ji, dinaa xool ndax ñoom seen règlement dëgg la warul dëgg.
Waaw, loolu la dogal. Warul dëgg.
Waaw.
Taxawaayu Caaroy, taxawaayu Reug Reug ci biir làmb ji.
Waaw, li ma wax rek du daal, maanaam na gën a xam ne Caaroy ñun moom la fi Yàlla teg quoi pour l'instant.
Waaw. Moom Reug Reug, ok.
Waaw, maanaam na gën a xam Caaroy ñooy kan si moom. Waaw, ndax ñun moom rek lañ topp.
Ñooy kan ci moom.
Kon tey maanaam ñun rek mën ñoo am lu ko ëpp, mën ñoo am lu ko sut.
Loolu am lu ko ëpp. Ok.
Tey maanaam moom lu mu nekk, barke alxuraanu karim, gars yi may wax li may wax, ñoom ñi xam nañ ko, ñoom ñu toog, ñoom dañuy bàyyi seen yitte ngir rek muy man ak sama morom a si yam.
Ok.
Xam nga, kon na gën a xam bëri Caaroy na lan doon si moom, ndax ñun maanaam amuñu fu ñuy dem di sa meneen mbër rek am.
Ndeysaan. Lu mu doon ci moom. Ok.
Kon nag moom na xam bëri Caaroy la lan doon si moom.
Mooy seen fierté.
Waaw, ndax ñun tey duñ toog naan ay Modou Lo, ay Eumeu Sène, déedéet, Reug Reug la ñuy wax, ndax Reug moo man ñooñu, billaahi man.
Waaw. Reug ngeen di ndamoo. Ndeysaan, moo mën ñooñu.
Kon nag lu maanaam tey bu dëkkee ak moom, kon maanaam moom yoon la mu xam man mbëri Caaroy, xam nga lan la ñuy jëriñ si man.
Waaw. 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 Loolu lañu jël ci man.
Waaw, moom daal na gën a xam loolu.
Ma gën a xam loolu.
Man sa jour la koy conseillé, bu kenn jaxasee mbëri Caaroy.
Ok.
Waaw, ndax mbëri Caaroy la am, te ñun maanaam amuñu lul Caaroy.
Waaw.
Ñun ku bëgg Caaroy ñu bëgg la, ku bëggul Caaroy moom ak noo mën a mel si àddina mën ñu la bëgg.
Amuñu lu dul Caaroy. Bëgguñu la.
Waaw, tey tamit boo gisee Ameth Deme tey du ma taay di wax ci moom, barki alxuraanu karim, tey sonn na si booy Caaroy, billaahi wallaahi tallaahi, xàmmeewul kenn, barki Alxuraan.
Waaw, waaw. Ameth Deme, waaw. Ndeysaan. Waaw, moom day xàmmewul xale, xamul mag. Ndeysaan.
Loo tax man maanaam bëgguma def émission bu mu jeex te waxuma ci moom.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, man tey du ma na nit Yàlla mën a nuyu te gis ma Yàlla, déedéet.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais Ameth daal saa ceer boo bëggee dëgg-dëgg, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax.
Yaa ngi ko sant bu baax a baax.
Ameth, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Waaw. Incha allah.
Ay Issa Pouye, ay Xarim Ndiaye 2, xam nga ay Baye Mandione, xam nga ñun maanaam ñu loolu la am, ay Boylo, ay Sa Thiès, xam nga ñooñu tamit saa xel day fatu, mais ay champion lan nañ lam bàyyi xel.
Boylo. Waaw. Ndeysaan. Ñu bàyyi leen xel.
Waaye ay Badou Fall naka lam bàyyi xel bu baax.
Badou Fall. Waaw, Baye Mandione Junior.
Voilà, maanaam boo déggee man sax du ma mbër, ñi ñooy mbër ñi, mbër yaa ngi toog, wóor na Yàlla non moo am wallaahi.
Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan. Waaw, ñàkk ñaan. Ndeysaan.
Maanaam tey Caaroy nañ gën a xam booyin am ñooy ñan.
Waaw. Ñooy ñaan.
Waaw, maanaam tey yow li ngay wàll si ñeneen dëkk yi am na Caaroy, kon maanaam leneen kese moo def ñu taxaw mbëri Caaroy.
Am na biir Caaroy. Taxawu leen.
Man mbëri Caaroy kese laa am, awma leneen, Yàlla xam na.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Tey su ma amee bés mbëri Caaroy yëpp dinañ màbba ñëw si man.
Dagg seen lépp ñëw ci yow.
Waaw, kon maanaam ñun loolu mën ñoo am lu gën a rëy. Kon gars yi supporters yi nañ gën a bàyyi xel mbëri Caaroy.
Lu gën a rëy. Ousmane Diop tamit gis nañ taxawaayam.
Ñoom ñëpp tey ku lim na ngay juum, mbëri Caaroy yëpp amuñu seen fay.
Dëgg la. Ndeysaan.
Ñun booy ndaw yi ku si am combat ñoom ñëpp dañuy bàyyi seen te ñëw taxawuñu.
Jaajëf. Waaw.
Waaw, ma si tamit di masaw waa Caaroy aussi, sama dëkkandoo yi ma leen masaw bu baax, fan yi sonal na leen, rëj rëj ji bari na fii, xam nga ma si masaw bu baax a baax a baax.
Dëgg la. Waaw.
Tey suma grand ban kooku maanaam du ma tàyyi di wax si moom.
Dëgg la.
Waaw, tey mën naa sax man samay gars jaruma may gërëm, mais kii ma lay wax ni ban barke alxuraanu karim moo ma defar licence ba tax tey may bëre.
Dëgg la. Ban, waaw. Ndeysaan. Ba ngay bëre.
Bi may dugg si làmba bari na ñoo xam ne fii Caaroy dana kii mënul doon mbër, xam nga azam ak booy la ak yooyu, mais booba xam nga maa ngi def ay preuve, mu ne ma kaay maa la utal licence.
Dëgg la. Waaw, ak ni mu toll, waaw. Dëgg la.
Ba tey jii su ma demee ba may xam si làmba ba may tudda grâce à moom, aw ma fayam barke Alxuraan.
Waaw, waaw. Moom ban. Ndeysaan. Jaajëf.
Su ma gars yi may àndal tamit aw ma seen fay, ba làmba taxawee ba tey danoo bàyyi seen jabar, xam nga ku dégg bëccëg dugg si géej gi di jënd ab xaalis, xam nga dem jàpp ci ticket yi, maanaam aw ma seen fay daal.
Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan. Lépp rek pour préparer.
Maître Ndiaye tamit maa ngi koy gërëm bu baax, gis naa jàppale bi Maître Ndiaye, aw ma seen fay.
Waaw. Jaajëf. Maître Ndiaye.
Xam nga ñoom ñëpp daal jàppal na ma Caaroy, aw ma seen fay daal.
Jaajëf.
Ñi am combat Yàlla na Yàlla may ndam, ñi am combat nag Yàlla may ay combat balaa may ndam.
Ak sa kontaan naa ci yow.
Bés yow Thier ñoo for yow borom baax nga tamit, amuñ sa fay yow tamit, ndax tamit lu yombul, xoolal nga bàyyi sa yitte yëpp di dox sa naaj tàngaw yi, xam nga ñoo ngi si masa bu baax, yaa xam li nga bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal yàgg sa kër maam bi, maanaam lu yombul daal.
Di la ñaanal jàmm lu bari. Jaajëf. Jërëjëf. Ndeysaan. Ndeysaan, ñoo far. Amiin, amiin, incha allah.
Ñoo ngi lay masa bu baax a baax a baax a baax, di gërëm suma yaay, gërëm suma baay.
Dëgg la. Jaajëf.
Ok, jaajëf.
Merci beaucoup. Jaajëf Aliou, merci. Kon mbégte ak kontaan si ñuy doon suivre ci ETDR Média. Ki ñu jël si woon muy Brise de Mer numéro 2, ginnaaw bu mu génnee ci combat am ak ki nga xam ne mooy Petit Lo ak li ci xew ginnaaw arbitre yëkkati loxo kii di Petit Lo ni moo am ndam, mais ñoom ñu jàpp ni kat seen adversaire dafa def 4 appuis. Kon xam nañ règlement bi li mu leen may, xam nañ tamit yoon li mu leen may, ñu ne dañuy dugal recours. Waaye lu ci mën a xew rek nañ xam ne làmb la. Di wax ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax jàmm ak xewal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf. Badou Fall numéro 2 ak gaa yëpp ñu leen di bëgg. Jaajëf, merci.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman Dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay Poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.